Ni ko li ma jaaxal mooy boo tukkee yëg ni jamono ngi dox, waaye boo ñëwee ba aéroport Ndakaaru yëg ni jamono dafa taxaw. Waaw. Daan naa ko di wax Senghor, ku ñeme dëgg la. Waaw. Moom ngay xulool fii ba ngeen saagante, 2 waxtu ñëw problème taxaw, mu ni foo mën a ne nañ la wuti. Waaw. Bu ngeen ñëwee werante, waxante ba lijjanti problème ba, ngeen dellooti di ay adversaire rek. Waaw. Te loolu ci xel la bokk. Loolu ci xel la bokk. Boroom xel rek ko mën. Loolu lu ne lañ ci daan waxante ma ak moom. Maa ngi fàttaliku bés ma ñëw, mu ni ma man daal dama mer lool. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma Giscard dafa xamul maay kan. Booba Giscard ay président français yi. Ma ni ko aha. Mu ni ma waaw. Maa ngi ko bind leetar 8 fan a ngi tontuwuma. Ma ni ko ah, bàyyil ma làmb. Waaw. Ma ni ko damay dem Abidjan, waaye bu ma fa jógee maa ngi jëm Paris. Ma ni ko su ma demee làmb. Waaw. Ba ma demee ma gis Ibra Degen Jóob, muy attaché ca ambassade ba. Ma ne ko seetal ma ci xale yi ànd ak Giscard ku ci gën a yeewu te ëpp ci secret. Mu dem ba matal ma ci kenn indi ko. Ma ne ko lu xew, lu tax lii am? Mu ni ma dama mel ni du am solo nag. Xam naa boo gisoon diw dey, kooku jege Giscard la, te it waxkatu dëgg la. Ma gis kooka, mu ni ma soo demee nga wax Senghor ni ko réew poésie du ko doxal. Waaw. Mu ni ma soo demee nga wax ko ko ni ko réew poésie du ko doxal. Ni ma soo demee nga wax ko ko. Mu ni ma ba ca tegu mooy réew bu fa homme d'affaires mënula assurer dépense am, bu njëboo xam ni réew ma ci dee la jëm. Waaw. Ba jóge fa dem ci beneen dëkk, kilifa ga recevoir ma, ma délégation homme d'affaires ñëwoon na fi seet si ñu, jóge foofa ci yéen. Ma ne waaw. Mu ne waaw, ndeke ñoom amuñu dara. Ma ni ko tus. Ne ko tus, homme d'affaires bu am dara. Mu ne ma ne ko amul Sénégal. Ma ne ko xanaa ña ko amee ca bitim réew, waaye bu dee ca biir réew ma kenn amu fa tus, tiitaru rek. Waaw. Gannaaw ga lay soog a tontu Senghor pour wax la rek ni yëf yi buñ ko jaaralee yoon rek mu baax, waaye buñ ko jaaralewul yoon xanaa ragal ko du dox, du dox. Te lëf nag dañ koy ñeme, lëf moom dañ koy ñeme. Ñeme gi daal mooy lépp loo xam ni sunu boroom dogal na ko ci jaam du jàdd. Waaw, loolu ngay jëkk a gëm. Waaw, waaye boo gëmul dara xanaa tabarkalla boo tëddee rek ni tey ma dee, tey kii rey ma, tey kële rey ma, tey kii nangam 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 nangam. Ah, loolu sa fit sax dafay nekkati ci yow. Loolu kenn du ko def, baaxul. Loolu kenn du ko def. Moo tax jullit dafa dëgër, jullit dafa am pas-pas, jullit dafa xam ni wax dëgg Yàlla, Yàlla moo amee yépp. Ngay wattu, wattu nag sañ nga ko, waaye ñaaw njort nag kenn sañu ko. Waaw, ñaaw njort kenn sañu ko.
Moo tax rek loolu nu ngi leen koy ñaan, ngeen bàyyi nu ci xel, nu bàyyi leen ci xel, ndax sikki nekkul ci ni sunu ànd ak yéen lu sincère la. Yàlla xam na ko. Ah, budul woon loolu nu wut parti. Ah, budul woon loolu ëllëg ëllëg ma sos parti. Waaw. Waaye wóolu leen a tax duma ko def. Njaboot bu ma amit dama leen di wax nañu ñëw ci yéen, àndandoog yéen liggéey te sellal ko. Dama leen di wax bés bu ne ni leen bu leen wor. Waaw, bés bu ne ma wax leen ko, bu leen wor. Waaw, lu ngeen wax chef politique na nekk dëgg ci yéen, parce que bu ngeen ko deful wor lay doon, te wor baaxul. Loolu rek mooy li ci nekk. Bu ko defee ñu àndandoog yéen te fu nuy jaar réew mi. Bu ko defee bu xol yi sellee. Am na taalibe sëñ Babacar Sy bu doomam bu jël doomam bu góor tudde ko Ngalandu. Ma ni ko xanaa sa xarit la woon? Mu ni ma déedéet, xamuma ko sax, mësuma ko nuyu, waaye dama gis mu jël yépp ni gàññe rek, ma xam ne Yàlla moom la àndal. Waaw, ma tudde ko sama doom. Loolu la, du leneen. Yàlla moom boo sellalee sa xol rek mu wutal la foo jaar, waaye boo tëjee sa xol it dootoo xam fooy jaar. Kooku mooy jikkoom. Bu ko defee nu ànd koog yéen, bokk koog yéen, doxal koog yéen abadan abadan, di ñaan wér ànd ci rekk. Lool la, moom amul leneen lu fi nekk. Tabarkalla tabarkalla, li nu ci xam bu nu leen ko waxoon du ngeen ko nangu, wallaay Yàlla xam na ko. Waaw, li nu ci xam bu nu leen ko waxoon du ngeen ko nangu, ndax du ngeen foog ni daanu ko xamee noonu. Waaye rekk ngeen xam ni seen jataay yii ñi ngeen toogal seen njaboot lañ. Loolu rek moo am solo. Tabarkalla tabarkalla. Bu ko defee nag, campagne bu dëkk faw te du jur dara, tàccu yu dëkk faw te du jur dara, yooyu itam nag daanaka rek fu yu faye la, wax dëgg Yàlla. Waaw, fu yu faye la. Bu ko defee rek nun ñépp ñu daldi takku nag, ndax takku ci jom la bokk. Ah, dëggam sëñ Babacar Sy mi nga xam ni tabarkalla tabarkalla wilaayam kenn werantewu ko, moo daan taxaw di ma wax waaw dëkk sangam am nañu carte. Ma ne ko amaguñu carte de. Mu ne nañ leen wutali carte, ndax carte mooy gànnaayu citoyen. Waaw, loolu la mu ca daan daj. Turkeem lay sol, du noppalu, dañ ma seetali dëkk sangam, na ku ne am carte, na ku ne sànni kartam. Te kat li nuy nekk ak moom ca liir ba xëy am kër, mësugu noo xam ku mu sànnil. Ku mu sànnil, diw la sànnil kartam, kooku mësuñu ko xam ci moom. Waaye rekk dana taxaw, ayca dem leen wuti carte jox nit ñi, ku amul carte du baax. Dem leen wuti carte jox nit ñi, ku amul carte du baax. Am na bés ca timis la ko Mbay Sàll fëgg, ni ko sëriñ bi timis jot na nag. Fekk ma ngay wax ak ñoom Joseph Mbay, mu ni ko ci julli laa nekk, ndax mbiru réew mi lay wax. Ay keroog ñoom Joseph Mbay mii lay waxal, Yàlla xam na ko, moom noonu la meloon. Yàlla ko defoon mu di borom yitte. Waaw, daf daan wax ni doom Réew bu ñàkkee ñaar, àdduna tukki: mag mu am yitteeg ndaw lu sawar. Bokkul. Cawarte ndaw rekk la jig. Waaw, mooy fu mu dégg yiw dem ci. Yitte mag rekk la jig, mooy du jóg fa mu ne, waaye lu sotti moo ko sottal. Waaw. Waaw. Moo ko daan wax, ndaw lu sawar ak mag mu am yitte, ne ñoom rekk ñooy defar réew. Waaw. Ne ndaw lu sawar fu mu dégg lu yiw dem ci. Nee na mag mu am yitte du jóg fa mu ne, waaye lu sotti mooma. Waaw. Lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la, tabarkalla, tabarkalla. Yooyu rekk mooy li fi ne. Nu sant ñépp nag. Ñu ngi sant xale yi, wax nañu ko. Sañuma ko sax, sama sëriñi bopp lañu. Waaye rekk ma ne xale yi, ndax góor gaa ko waxoon, doom ba dafa nekk ca wanag wa, ca xaaju guddi, di ratt, di ratt nag wa. Góor ga defe ni nit a ko doxe gannaaw, xamul ni doom bi la. Mu ne: "Ana kii xubbi kana? Ana kii xubbi ci wanag wi kana?" Doom bi ni ko: "Man la, papa." Mu ni ko: "Ah, yaa fuy ciisa." Waaw. Waaw. Maanaam na koo xam ni tabarkal, tabarkal, danga koy ñaanal rekk ak ñamu ko bokkal ñépp. Tabarkal la, tabarkal la. Mbir la yoo xam ni dafa am borom. Dafa am borom de. Bu dul Sëriñ Babacar Sy, kenn du dem. Waaw. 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 Nun ñépp moo ñu boole ci benn buum. Waaw. Kenn ku ne di sa mbokk moroom. Ndax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu, gis ngeen ko ci testament, moo wax piir ni këram gannaawam bu mu fa déggati baatu taalibe mukk, baatu mbokk rekk. Waaw. Moo ko santaane. Xanaa nun kay noo def lu nu neex rekk. Sëriñ bi nga ne doxul. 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 Moo ni woon baatu taalibe bu mu jibati ci këram, nañ ko soppi def ko baatu mbokk. Waaw. Moo ko wax de. Ah, mag nag la ko neex ci këram. Waaw, góor gi Seeni Ndoy ni ko: "May ma rekk, génne ma ci man, ma nekk taalibe." Mu ni ko: "Mënul nekk nag." Te ku rusoon góor gi Seeni Ndoy la woon. Ku ko rusoon la woon. Mu ni ko: "Mënul nekk nag, parce que jamono taalibe passé na. Jamono mbokk rekk a fi des." Waaw. Jamono taalibe passé na, jamono mbokk rekk moo fi des. Seydil Hadj Malick moo ko fi bàyyi, def ko ci testament, dénkaane ko. Tabarkalla, te xamoon na li taxoon mu wax ko, ndax jamono taalibe passé na. Jamono taalibe passé na. Di nga dem ci mbooloo gis fa, bés bu ne ma wax ko xale yi, ni leen li seen maam def kenn mësu ko gis. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, mooy ñëpp a xër ci moom. Ñëpp a xër ci moom, tabarkalla. Ku ni mbokk laak yépp moom, loolu la ko Yàlla defal fa tabarakallah sunu xalqi. Yàlla sax ba faw. Li ciy njariñ it nu jariñoo ko ci barkeem. Yàlla nu ko Yàlla boole defal. Fa tabarakallahu, bu nu fi doon am 10 fan it, du nu ci doyal. Mu mel ni kon nag waxtu yi paase na.
Te itam rekk ñaata waxtu? Baax na, ayul. Xanaa ma bàyyi kook waa daayira bi ñu gërëmal ñu ñépp, surtout gërëmal ñu ñi nu protégé bi nuy ñëw. Bu nu amul woon ku nu protégé, dara du ko jar.
Tabarkalla, ndax nit ñi dañu xër. Tabarkalla, tabarkalla, suñu mbokk gendarme yeeg suñu mbokk rekk sécurité bi yépp ñoo nu dimbale, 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 dimbale ci seen turu kilifa yi ba nu am jàmm. Waaye rekk walaqad darastu, walaqad darastu shu'una hadhi daari wa baxastu fiha an xayaalin saari. Walaqad darastu shu'una hadhi daari wa baxastu fiha an xayaalin saari wa sa'altu an ma'na alxaqiqati lilwara walwahmu yaxkumu fihim biqaraari. Ma al ardu illa ayatu min rabbiha, hal tudraku al ayatu bil absaari? Inna naciishu.